Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm Senbuzz MTV, bokk internet yu nuy suivre. Coowal kii di Aïssa Rassoul Gningue ak Mabo bi nga xam ne nag ñu koy wax Noves, amoon fi soxna bi ñu naan Mia, ñu daal di nag tàqaliko relation nag moom ak ki nga xam ne moo di Aïssa Rassoul Gningue, ñu gën ko ràññee si série bi ñu naan Virginie, mu nekk ab tiktokeuse, mu nekk yorul rôlu Emma. Moom mi nag la ñuy wax que ne nag dafay génn ak kii di No Face. Waaye nag lu ne mel yooyee tuuma, moom mii nag daal dina koy weddi ba mu set wecci, di wax que ne nag boobee relation nag maanaam mën na ne amul daal, xëy na ay rumeur la rek, ndax moom sax wax que ne nag dafa xëy rek commencé jot ay lien ñu ko koy envoyé di ko ko wax, mu nekk loo xam ne nag daf ko bett lool sax. Waaye rek boobu les relation moom nekk la loo xam ne am na. Xëy na nag sénégalais yi ñoo bëgg relation bi, ñoo ko gis rek mu neex leen. Waaye relation kii nga xam ne moo di No Face ak kii nga xam ne moo di Aïssa Rassoul Gningue, ñu gën ko ràññee si Emma nag, boobee relation amul, waaye ay rumeur képp la.